Ma teg borom Tuubaa fi borom Tuubaa nekk moom toll te nit ñaa ngi may nawal fi ma teg borom Tuubaa. Kon kanam la jëm bay wàññi, ndax saa yu ma xëyee mu wane lu bees lu war a tax mu jëlee ko fa ma ko tegoon jàll. Booy seet ku jommal ñëpp mooy borom Tuubaa. Kawteef mooy Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Tuubaa mooy ko saa yoo xuusee ci moom jommi, saa yoo ko joxee sa bopp ba mu wan la li mu lay téyelee sa bopp it nga am kersa. Kenn mënu koo fay, kenn dabul xàqam. Ñoom saa yu sàmm ñii ngeen seen, suñu jëloon seen yàpp yaram wii di ko def ci moom ba doon ay squelette, du tax du fay. Moom ñun ñoo ko amee, ñun ñoo ko amee. Dañ koo jaay suñu bopp ba pare mu fay nu lekk. Sama dégg ngeen wax bi de, dañ koo jaay suñu bopp ba pare moom borom Tuubaa mu fay nu lekk fay. Léegi lu des ñun ñoo koy amee ba keroog ñuy faatu rek. Fii ak ñuy faatu duñ ko fi def, ndax bu fekkoon valeur u 1000 ans lañ ko jaay, ñun xam nga duñ dund 100 ans wala dara yem. Ñu fi dund 100 ans mënatuñ dara am de. Waaw, te jaay ci moom fay nañu valeur 1000 ans. Léegi kon dañ koy amee ba keroog ñu fiy jógee. Maa ngi nuyu jàngkat xasida yi nag bu baax. Ñoom Yàlla dogal sumay xarit yu yàgg la. Nii ko sëñ Xaadim waxee léegi bi mu noppee, noonu la demee. Suma digganteeg ñoom yàgg na.